Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñiy seetaan Tektal TV, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Doon seen bët suñ bët jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Duñ bëgg mukk di jóg ci indi leen njëriñ wala indi leen foo xam ne que njëriñ leen fay séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci. Bu ne màggal Touba, xel yépp dem ci Serigne Touba. Serigne Touba nag, lim liggéey ngir jëriñ ñu dafa bari, te lim ñu liggéeyal, liggéey bi ak lim liggéeyal boromam, lim liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul kenn koo xam ne que dañ naan bu dul woon diw mbir mu du dox. Déedéet, moom moo sonnal boppam ba pare jëriñ ñëpp. Waaye nag ñi nga xam ne que danoo bokk ak moom, bokk gin bokk ak moom, ñu teg fële mbokk gi, pasteefu indi ak taalibe, ba nga xam ne que taalibe gi moo waral fu ne ci àddina seen tur dootul mas a fay ba mukk, ndax teel a nangu day oyofale duma, te teel a nangu tamit ni kii kenn la, kii amul morom, teg fële mbokk gi, nangu loolu yépp dafa doon loo xam ne ko wax dëgg Yàlla lu rafet la. Jàmbaar yooyu nag àndoon ak Serigne Touba Xaadim Rasul, teel ko nangul ba duñ ko yemaleeg lenn. Ki naan borom dërëm ak ngërëm lañ ñëw ci dëkkam, muy maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, maam Cheikh Anta borom Pastef, maam Cheikh Anta doon koo xam ne que ci yoonu murit amul ku umpule liggéeyam ak Pastef. Kon dugg fii wareef lay doon bu wér, ndax Daaru Salaam jàmm ji ci nekk. Balaa ñuy dugg ci biir na gis ngeen penc yooyu, dañuy jox Serigne Dame Diop mu ubbee xasida, ñu soog a sóobu ci waxtaan bi, li ñu indi Daaru Salaam ak màggal. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Barke Borom Tuuba. والله يدعو إلى دار السلام، سألتها بالمصطفى خير الأنام، تهجل أوبتي إلى دار السلام، أسأله له الصلاة والسلام في كل موضع وفي دار سلام، ناجيته وهو الحفيظ والسلام، وقد دهاني إلى دار سلام، نويت سكرا بالمداد والخلام، والقلب والجسد في دار سلام، مد حياتي يا سلام بسلام، في وطني توبى وفي دار سلام، اجعل سلامة تدوم يا سلام، لي وللعيال في دار سلام، لفت وردني إلى دار سلام من بين الناس جميعا يا سلام. Daaru Salaam du fenn tey, ku fi ñëw xam nga loolu tey. Sëriñ Bamba ko sanci muy lu rëy, jox ko rakkam ja muy këram. Maam Seex Anta amoon na bis mu ñëw fi daar naa ko nga sëf ma maa di mbaam. Yow yaa di gor, man maa di jaam, yaay sama sang, maa la gëm. Ñoo xam ne yow doo doomi baay, yaa gën ci ñun ndey ak nijaay, yaa gën ci ñun maam ak doom, yaay sama sang, maa la gëm. Jaaraama maam Seex Anta, yaa gën Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonent ba, yaa jëkk fab sa mbir ci seen askan jébbal ko Sëriñ Tuuba, sa bopp di raw la ñoom. Amiin yaa rabbal aalamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Jërëjëf sëñ Dame Diop, wax dëgg Yàlla kontaan nañu bu baax a baax ci li nga fi yëkkati, macha Allah. Yàlla na nga ko yàgg fekkee màggal Tuuba lu bari, kenn bañ a manqué, te mu gën a ànd ak wér ak wér la. Léegi nag ñu ngi ci Daaru Salaam, ci Tedd fu mag. Léegi nag dañuy jox kàddu gi Serigne Balla Gueye. Serigne Balla Gueye nga xam ne que xam-xamam leer na te yaatu na te mën na wax ci maam Cheikh Anta lu nit mën na dégg, mën na wax ci maam Cheikh Anta ak màggal, mën na wax ci Daaru Salaam. Kon lépp la ñu boole. Ginnaaw boo nuyoo bu pare, sëñ Balla Gueye, nga ñëwoon ci mbir yi rek, ci njëriñ yi nga xam ne borom Gaawaan jaar-jaar digganteem ak sëñ bi, digganteem ak màggal, digganteem ak Daaru Salaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Kon mbokk yi, ñoo ngi siyaare ak di ndokkeel waa Tektal TV gépp, ñu leen di bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew, ñu leen nuyu di leen siyaara, di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Sëriñ Mouhamadul Muntaqal Bachir, xalifatu Cheikhil Xadim, ñaan Yàlla gën ko fi yàggal loolu te wéral ko, àggale yéeneem. Di ko ñaanal Sëriñ Abo Mouhamad, xalifa Cheikh Mouhamadou Mamoun, tey kilifa ak Daaru Salaam. Ñoo ngi koy siyaare baax, di siyaare mbooleem njaboot borom Gaawaan gi yëpp. Ci toog teg nuyoo bi ak siyaar bi ci loxob Sëriñ Cheikh Anta mi nga xam ni moo yor kàddu Daaru Salaam, di waajuru Sëriñ Cheikh Bombali mi nga xam ni moom ngeen àndal kadalikaat moo tax ñu teew fi. Di siyaare baax Sëriñ Daam Jóob xasida mi ubbi jataay bi léegi. Kon day mel ni dëkk bi ngeen ñëw, ni ngeen ko waxee léegi rek, Tektal def na lu am solo, ndax màggal Tuuba di ko waaj te bàyyi woo xel Daaru Salaam, day mel ni ñàkk nga compréhension bu rëy ci yoon wi, ndax Daaru Salaam mooy buntub yoon wi, mooy dëkk bi Sëriñ Tuubaa njëkk a sañc ci ndigalu Boroom tabaaraka wa taala. Waaye mu am relation ak màggal gi, ndax moo ngi ko sañc 1886, 18 fan ci safar. Kon day mel ni anniversaire u mag Daaru Salaam sanc bi mooy bisu màggal gi, 18 ci safar ci desa si bisu talaata lañ ko gor. Kon fii Sëriñ Tuubaa moo ngi installé ci néegam bii nga xam ne mooy fi ñu nekk, fi Sëriñ Gaawaan nekk ak njabootam gi. Fii moo nekk néegu Sëriñ Tuubaa. Kadalikaat fii la bi mu koy sanc boobu moo ngi nekk 18 fan ci weeru safar. Kon loolu Daaru Salaam day mel ni mooy yoon wi. Dëkk bi mu sanc ko ci ndigalu Boroom tabaaraka wa taala. Bi mu fi ñëw di ko sanc, première néeg bi nga xam ne fii la ko am, histoire day wax ni moom sëñ bi moo jàppoon ci benn koñ bi, beneen bi Cheikh Ibra Fall, beneen bi sëñ Mandumbe, beneen bi Maam Cheikh Anta. Kon première néeg bi mu am, nga xam moo ko moom boo xam mooy suuf si, fii la ko amee muy Daaru Salaam. Dëkk bi kasalikat fii la njaboot gépp nekk, ñu jébbaloo woon Mbàkke Bawal ak Mbàkke Kajoor, ñëpp fi lañ installé wu. Maam Cheikh Ibra Fall yor fi daara tërbiya, armée lii dangeen ci ñëw incha allahu. Foofu mu nekkoon tool yi Cheikh Ibra jëm kaw jëm goora. Fii sëñ Daam Abdourahmaan Lo doon jàngale alxuraanu karim, Sëñ Tuubaa di fi àggalee fi Masaalikul Jinaan gi nga dégg, xasida googu fii la ko àggalee. Waaye kazalika fii la taalifee taalif télé yu baree baree bare di bàggante fii ñu nekk ak jëmmi biir armée li foofu ci giir googu noonu. Kon dëkk bu am impact la ci yoon wi. Waaye kazalika sëñ Fallou mi déggoon Sëñ Tuubaa ak dégg waxi sëñ bi, nee woon na Daaru Salaam saa yooyu màggalee war nga faa jaar siyaare, wala nga boog boo jógee Tuubaa nga jaar fa, ndax dem Tuubaa te jaaroo Daaru Salaam day mel ni ko dem Makka te jaaroo Midine. Kooku day mel ni kon xam nañ wàccuwaay wi xam Daaru Salaam am na ko ci sëñ bi. Waaye mu nekk dëkk boo xam ni sëñ bi da koo sanc sancin woo xam ne boroomam moo ko jox ndigal. Ci dëkk bi kasalikaat ci la Sëñ Tuubaa gisee leeru Tuubaa ba jóge fii ci mujjug maanaam jëmi dasasin. Sëñ Tuubaa jóge fii daal di dem Tuubaa biñ tabaskee ba am 5 fan la fi jóge, am 15 fan ci àll bi, gis li wër leeru Tuubaa ba gis ko. Kon tamit fii la jóge bi muy gis Tuubaa, fii la jógee dem ba wër Tuubaa ba gis ko, dem ci mbéb googu nekk jumaa ji, xam moo nekk digg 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 jumaa ji, bi mu koy wër fii la jógee ba gis dëkk boobu noonu muy Tuubaa. Mu nekk benn suuf mu am ci ñaari kër, tuddee gi Daaru Salaam muy kërug jàmm, mooy li nga wax léegi, tuddee gi Tuubaa. Daaru Salaam mu nekk ci bokk ci këri aljanna yi. Aljana daa am juróom-ñaari kër. Bi njëkk mooy Daarul Jalaal, ñaareel mooy Daaru Salaam. Daaru Salaam boo wala Sëñ Tuubaa tuddee Daaru Salaam gii nii, mu war a si Musaa Ka wax na ni daarun liman yusalli mukmila wa yuxsinu wuduwa aydan musjala. Dëkk la boo xam ne moom Daaru Salaam nga nekk àjjana, ñiy julli Di matal julli gi, di jàpp, ñoo fay dëkk ak ñu baax ñooñu. Kon dëkk boobu nekk àjjana wala kër googu lañ tuddee kër gii nii. Sëñ Tuubaa fonk ko lool. Avant Daaru Salaam boobu amul lu taxaw moom sëñ bi. Yoon yi amagul lii bu mu moomal boppam. Mbàkke Kawal, Mbàkke Bawol moomu ko, Mbàkke Kajoor moomu ko. Waaye avant Daaru Salaam ko saale kat amagul njaboot yuy taxaw, booba taalibe yi dañuy bokkatu rek. Bi mu ñëwee fii nag la am dëkk boo xam ni daa gën a am fierté, bég lool. Ñaan Yàlla ne ko Yàlla nag ma jàppandal li ma manqué woon ci wàllu maanaam barab, maanaam fu ñuy tërbiyee, Yàlla moo ko jàppandal lépp Daaru Salaam. Yasir matalibi fii Daari Salaam wa hisma makas innaka salaam. Daane Yàlla nag fii ma ñëw muy Daaru Salaam, tabax naa fi benn jumaa, jumaa yi Sëñ Tuubaa moo ko njëkk tabax ci jamonoom, ñu defar benn jàkkay wala booy jàkkay seng ba jàkkay sàkket. Daal di ñaan Yàlla ne ko maa ngi fii Daaru Salaam de, ñëw fii sanc fi ànd ak njaboot gi, tabax naa fi benn tabax boo xam maa ngi ñaan Yàlla nga def ko muy loo xam day ubbi mbooleem yi tëju woon ci man. Tëju woon ci man, ku ne xam ne Sëñ Tuubaa avant Daaru Salaam amul jàkk ju moomal boppam. Fii la amee jàkk ju moomal boppam, fii la amee daara joo xam ko saleka suuf si moo ko moom. Waaye fii la njëkk jàkk ji boobu bi mu ko sancee, bi mu ko defaree, da doon noddu moom sëñ, fii la njëkk a noddelee boppam moom Sëñ Tuubaa. Nodd na fi semaine boo xam ne mooy nekk bilaal bi di noddu ba mat 8 fan. Waaye guddi gi ginnaaw gee mu daan fi jiite sikar, dëkk bi di fi def jiite sikar. Sikar si nga dégg ñu koy sikar, ñi naan sikarul murit, ki ko njëkk a dëb bi ñu koy aw mooy Sëñ Tuubaa, fii la ko njëkk a defee. Bu mosaa nodd murit yee sikar ba njool ante ñoo ñu door a kabbar, loolu Sëñ Tuubaa lañ ko doonee di fi jiite. Waaye gasaalekaay mu ni boo ñëwee ci armée li ci yéer googu da ngeen fa dem incha allahu, mu ni moo jàkkaarloog nett Kaabatul musharrafa gi nekk Makka, nekk dëkk boo xam ne Cheikh Rafal fii la amee ngërëm boroomam. Kadalika dëkk bi Sëñ Tuubaa nee na dëkk bi daf maa jik, ndax li ma jafe woon daf maa yombee fii nii. Kon dëkk bi kasaalika kon boo xoolee kon nga ni moo jàppandal màggal gi, ndax bu dëkk bi amu woon Sëñ Tuubaa du gis Tuubaa ba màggal gi am ba muy dem. Bu dëkk bi amu woon kasaalika benn seex du am, ndax booba bëggoon na ko waaye amul woon liggéey bu ko Yàlla jox, waaye fii la ko Yàlla wommatee ne ko dama bëgg na nga Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na sax Yàlla moo ko wax ne ko nga sanc fii, suuf su sell la, suuf su baax la. An isni minu waxti yaar, Yàlla ko ko tànnal, moo ko jox ndigal, te loolu jafe la ci wàllu boo xoolee sanc ko sancu ngir bëgg suuf si, waaye Yàlla moo ko ne ko fii baax na. Yéen da ko jox programme boo xam ne faw mu appliqué ko. Amu woon école bu mu ko jàngalee. Am nay taalibe, ay élève, mooy murid yi, am na programme muy rabbi asaabak bi himma, waaye amul liggéey bu mu jàngalee. Liggéey bi ne Yàlla moo ko ne ko boo ñëwee Daaru Salaam fii nii suuf su sell la, bi mu ñëw ki mus koo moom, ay saay-saay mus fee nekk wala mus fee nekk, su ab got lu mu wax ne mel ko fàtte woon, mu nekk fi 2 at rek gis leeru Touba ci kanam tuuti ay ñu 7 kilomètres, daal di fii jógee ñëwaat Daaru Salaam jox maam Cheikh Anta dëkk bi ne ko rafaatal naa la ko ak 99 taalibe yi fi nekkoon ak yow muy 100. Maam Anta Ndiaye yow waajur maam Cheikh Anta wétli Cheikh Anta daal di jël 100 donga, Sëñ Tuubaa yóbbu Touba 16 donga. Xëy na booba Cheikh Anta li mu yor ci mbooloo ku baax yoru ko. Moo tax Sëñ Tuubaa xamoon wàccuwaayu Sëñ Gaawaan, xamoon ni kii mën naa seere mbooloo mi, ndax bu ko mënu woon du ko boole kàngam ñu fees del seen borom, kàngam ñu fees del ak sunna, mu ne 99 yëpp, 99 personnes yëpp jox naa la ko ak yow muy 100, man nag ma yóbbaale 15 dem Touba. Ba léegi nag la fa nekkoon bi léegi moo fi nekk le. Boo xool ku ñëw fii xam ne barab la bu sent, bu sell, barab la boo xam ko salikaat mooy ubbi Touba, moo ubbi màggal gi. Bu dul woon dëkk bi nee na Yàlla Cheikh Bass wax na ko ci appel bi suñu Cheikh Bass, Sëñ Tuubaa daa ñaan Yàlla ne ko bëgg naa laa sant Daaru Salaam ak Touba ci sama jëmm ak samay xalima. Kon fii kon daa bokk cant gi. Lahu sukuri la daa daari salaam wa inda Touba bi gismin wa xilaam. Kon day mel ni cant gi fii la démarré.
Fii la démarré. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, defe naa waxtaan bi lii sëñ Balla wax, sëñ Balla Gueye, yéen a ngi gis njëriñ bi bu baax a baax. Sëñ Balla Gueye, dañu bëgg nag nga waxal ñu ci lu leer nañ ñi seetaan ñëpp déglu. Ki nga xam mi ngi dégg maam Cheikh Anta, tur woowu rek la xam. Kii Cheikh Anta Gaawaan, tur woowu rek la am. Nga leeral ñu maam Cheikh Anta mooy kan, lim bokk ak sëñ Touba ci saayir, lim jëf, li ñu mën a wanal ba ku dégg maam Cheikh Anta xam ne kii ak njàmbaaram feesal nga ko. Léegi nag boo waxee loolu pare nag nga wax diggante maam Cheikh Anta ak màggal, mais jëmul ñu ci ki nga xam ne que képp ku bokk Daaru Salaam ak ku bëgg jàmm rek, bu paree bu la seetaanee pare xolam dina tooy ci kan mooy maam Cheikh Anta, maanaam lim jaayante lépp. Ndax maam Cheikh Anta Dañ dégg ne maanaam dafa doon koo xam ne que Yàlla da ko suturaal ci wàllum koom-koom. Mu am ko, mais noonu tamit mu féex, Yàlla di ko dimbali, mu doon koo xam ne que lu baax yomb na ko, mais noonu la taalibe gi mel. Waaw, taalibe goo xam ne que yàqul dara ci mbirum bëgg lu baaxam daal. Waaw, moom bëgg nga wax ñu kon kan mooy Maam Cheikh Anta ak lan la bokk ak sëñ bu mag bi ci saayir ak lan mooy jëfam ak digganteem ak màggal.
Waaw, jërëjëf. Kon laaj nga laaj bu am solo. Maam Cheikh Anta, lii gën a firndeel nii ku doy waar la. Sëñ Tuubaa bi mu sañcee dëkk bi ba sañci Tuubaa, 100 yu manqué benn yooyu, mu 99 personnes yooyu da koo jox. Kon kooku da ngay xam ne kon kii kaweem yéeme na. Xam-xamam it boo xoolee mat na. Baatinam mat na, ndax ku amul baatin doo mën a jiite mbooloo mi demee noonu.
Mais balaa loolu, li mu bokk ak sëñ bu mag bi nga leeral ñu.
Li mu bokk ak sëñ bu mag bi, man nga ne ñoom mook sëñ bi ñoo bokk benn baay.
Ñoo bokk benn baay.
Ñoo bokk benn baay. Maam Asta Waalo mi nga xam ni muy maam Anta Ndiaye mi nga xam moo jur maam Cheikh Anta. Ñoo ko tuddee maam yi sëñ Tuubaa muy soxna Sëñ Tuubaa ko mag ci saayir.
ci saayir ñoom ñaar.
Kon day mel ni rakam la joo xam ne dañuy wax ne moo gën a jege, ndax moom maam Cheikh Anta lépp Mbàkke la. Yaayam soxna Anta Ndiaye Mbàkke, maam Ibrahima Awa Ñang, maam Balla, maam Maaram. Sëñ Tuubaa maam Mor Anta Sali, maam Balla, maam Maaram. Da koo jege sax, xaw doon sax boo xoolee ci côté am doomi bàjjanam. Da koo ndar kepp Sëñ Tuubaa lu ne la doon Sëñ Gaawaan. Kon day mel da koo jege ci mbokk lool. Même yaayi Sëñ Gaawaan mi maam Anta Ndiaye, soxna Asta Waalo waajur soxna Jaara moom lañ ko tuddee, moo ko yar. Maami Sëñ Tuubaa bàjjani sëñ waajur sëñ Gaawaan la. Kon moom dañuy wax ne moo gën a jege ci bokk moom maam Cheikh Anta. Waaye moo ko njëkk a topp ci mbokk boo xoolee. Bi mu demee noonu nag moo waral bi mu juddoo Poroxaan, baayam ne ko léegi Sëñ Tuubaa Cheikh Anta mii gane àdduna ma tuddee ko Sidi Muxtaar ma nekk gànnaar. Léegi bu ganee àdduna, comme ganee àdduna léegi bu dundee yow la dundal, bu dee may yow la demal te Poroxaan. Mu jox ko booba, dañ ko may booba. Bi Sëñ Gaawaan amee 6 at it.
Moom ñaata at la ko sëñ mag magee ci saayir?
15 at lañ magantee, 15 at lañ rawantee, 74 ans lañ dund ñoom ñaar. Kon demee ñoom ñaar dañoo bokk lépp boo xoolee. Te moom rek moo ko nduru ci niñ jàppee Sëñ Tuubaa lañ ko jàppee. Ba da ko waxoon ne ko comme ñëw nga Gabon, fexe ba ma ñibbisi, sama ñibbisi jotul, bis bu ma fi jógee 2 at dañ la jàpp yaa àggale liggéey bi. Moom rek moo ko def nag. Kon nag ki àggale liggéey Sëñ Tuubaa def segu 5 at ak i noon, kooku da ngay leer rek ko am comme cër ci Yàlla la. Ndax gaa yi ku dëgëroo ñu falang la. Te def naa tubaab bi moom Sëñ Gaawaan 5 at segu yoo xam ni dañ ko bañ rek yóbbu ko, waaye amul benn source bu leer bi ñu ko yóbboo. Kon kooku kon day mel ni Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko yaay àggale liggéey bi. Loolu rek gisoo kenn ku ko am ci ku dul Sëñ Gaawaan. Waaye mooy ki nga xam moo njëkk a seex keroog bi ki Sëñ Tuubaa jox Daaru Salaam di ko seexal, si Musaa Ka nee na moo yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa ndiroo wala kenn. Moo njëkk a seex, njëkk amub dëkk moom Sëñ Gaawaan. Waaye kasaalika mooy ki nga xam ne dëkkam Sëñ Tuubaa moom lay ñaan bi nekk géej ne ko Yàlla, Yàlla naa ñibbisi ñu dajeeg man siyaaree ma béggee ci man Daaru Salaam. Dëkkam rek la am loolu, beneen dëkk bu am loolu amul bu Daaru Salaam. Dëkk bi moo am dëkkam rek mooy dëkk bi nga xam ne kasaalika ni mu jegee sëñ bi moo waral moom Sëñ Tuubaa, moom Sëñ Gaawaan. Dëkk bi Sëñ Tuubaa xasida yi ñi jàng xasida xam nañ ko. Xasida goo gis rek bu turee Tuubaa tudd Daaru Salaam, ba mu tudd Daaru Salaam tekki Tuubaa. Ndax nee na Daaru Salaam damaa jig, daf maa jàppale, daf maa jig. Ku ne am xam nga loolu jig, waaye nee moom dëkk bi da koo jig moom. Sëñ Fallu fii la gënee àdduna, da ngeen gis maanaam image. Cheikh Moustapha fii la gënee àdduna. Waaye maam Cheikh Rafal mi nga xam mooy buntu yoon yi fii la amee ngërëm, armée li ma nekkoon boo xoolee jëmmi ay toolam. Maam Cheikh Ibra Fall taawam Cheikh Moustapha Fall bàyyi Sëñ Cheikh Jëmu Fall mi nelaw bu yëgul, yal na Yàlla yërëm ko. Fii la yaroo, ñu jox ko Cheikh Anta. Cheikh Ibra Fall daa xamoon Cheikh Anta, daa waxoon gaa yi nii ku dul Cheikh Anta rek man Cheikh Ibra Fall xam naa sa ndab luñ la ci duyal. Ku dul Cheikh Anta rek xam naa ko, waaye moom daal laa xam ne moom damaa fekk ànd ak sëñ bi xam ma ndam lan moo ci nekk, waaye ku dul moom rek xam naa sa ndab luñ la ci duyal, noo dikkee ak noo demee ci wàllu ndab bu fees. Kooku demee ne kon Sëñ Gaawaan Sëñ Tuubaa mën ngaa wax ni ñoom dañoo jaxasoo nekk benn. Sëñ Tuubaa daan wax naan Cheikh ama ci moom sago, mës koo gis te newul muuñul ne wa maa tawfiiqi illaa billah. Sëñ Tuubaa mës gis maam Cheikh Anta te waxu ko ni wa maa tawfiiqi illaa billah di ree. Moo tax Musaa Ka nee na ko Cheikh yaa am bañ amagul, yaa xam bañ xamagul, Yaa man bañ mënagul gën fopp soxna yi baramu. Nee na ci ak ndawam la rawee seex yi dàqe ba tey. Ci Musaa Ka ko wax de, ci ak ndawam. Yàggees na koo yuuxu naa ñey wi moo xorom. Ndax si Gaawaan am 18 at, 18 ans, am yilif ab dëkk, ville bu mel nii, dëkk bu mel nii, fees dell ak leer, yilif 99 personnes yoo xam ñëpp ay rijaalullaahi lañ. Loolu ku ndaw como mu du ko man. Waaye ñaare ba mu nekk koo xam si Gaawaan bari alal. Avant ñu ñëw Daaru Salaam gii, Sëñ Tuubaa bëgg na ndawal ay gan yu ñëw, mu wax ñépp mu gàntal wala boog amuñu ko. Sëñ Gaawaan moo génn fii dem Kayel ànd ak coon ka jënd nagu rëy ci Mbàkke avant Daaru Salaam, jënd nagu rëy ñu jox Sëñ Tuubaa ne ko addiye ji nga bëggoon. Sëñ Tuubaa keroog bi nag yu ñëwee dafa yéemu, si Musaa Ka ko nettali. Bi ñu reyee nag yi pare, Sëñ Tuubaa daa taxaw ci kaw der bi, dëppati ko ba mu taq suuf, mu dëppati ko, mu ni suuf si ni mu bare, ku xamul tolluwaayu suuf si munoo xam daraje Seex Anta ak xéewali Seex Anta. Te boobu Sëñ Tuubaa mi ngi Mbàkke, boobu ñëw Daaru Salaam. Kon am alal noonu pare toppee sa doomi baay noonu dafa jafe, sa mag. Sa baay yaa ngi fi, sa yaay ngi fa, yow kii rek nga ni dagg.
Nangu daal.
Njëkk jébbalu boole ci. Sëñ Tuubaa di war ay fas mu ànd ak moom. Ñu ne ko ni nga taaroo yow seex, ni nga amee dara gi, ni sa yaay baay yaay nekkee nit ku baax, yow ngay topp kii, mu leen jaral na ma ko. Boobu Sëñ Tuubaa ñëw ko Daaru Salaam. Sëñ Tuubaa ne ko seex loo wax ndaw si, boo jigéen la. Mu ne ko ah damay jéem a dëdd la yow de. Ma ne ko jaral na ma ko. Sëñ Tuubaa ne ko boo waxoon jaral na ma ko seex, fi la ñuy teqalikoo. Moo wax mos naa toog ba yàgg mu Sëñ Tuubaa 1912 daal ni Seex Anta de xéewal yi yëpp gaa yi wax ci moom fayaguma ko fayam. Jaral na ma gam waxoon baat moo boobu rek laa ko jox, waaye laalagul ndabam. Ndabam laalagoo, jaral na ma rek laa koy fay, waaye Daaru Salaam geeg xëlëf xëlëf geeg dërëf dërëf gi ñu koy gaa yi yéem yëpp ci moom, ndabam laalagu ci, ubbeeku ko. Moo jaral na ma ga waxoon ne booba xam ne Sëñ Tuubaa ne booba dégg ma jafe na. Sëñ Tuubaa fees na, waaye boobu amagu Cheikh Ibra Fall. Amagu ku koy mën a leeral mooy kan. Sëñ Gaawaan boobu moo koy leeral. Moo Cheikh Ibra bi mu ñëwee, Sëñ Gaawaan defoon maanaam muy xayitam. Loolu leer na, ndax Sëñ Cheikh Ibra ku Sëñ Gaawaan da jox la doomam. Sëñ Tuubaa la daan jox doomam, waaye daa bëgg Sëñ Gaawaan. Ba fa Sëñ Gaawaan jaaroon, Cheikh Ibra fa la jaar. Xayitoog moom, loolu ay leetar la yoo xam ni daa xat, waaye kon dañ leen koy leeral ma nga xam Cheikh Ibra, Sëñ Gaawaan moo nekk xayitam. Waaye moo war a Sëñ Gaawaan bi mu xamee ànd na Sëñ Tuubaa ci côté boobu noonu, Sëñ Tuubaa daa bëgg ba ne ko Cheikh, lu ma la defalul dama ko amul. Ne ko comme yaa ma njëkk a gëm nag, yaa ma njëkk a jébbalu ci man, dëkk bi lay jox naa la ko. Booba ay magam a ngi fa ñëpp, waaye Sëñ Tuubaa Cheikh la doyloo ba jox ko dëkk bi muy Daaru Salaam. Waaye maam Cheikh nekk koo xam kasalikaat bëgg Sëriñ Tuubaa lool. Sëñ Tuubaa nee na ko, am na koo wax ne ko yow Sëñ Gaawaan, Cheikh Bamba moo may Cheikh Anta may yuy baawaan, jox ko Daaru Salaam ak gaawaan yi. Waaye daal di mag ñi moytu leen ma Cheikh ngir ñett. Cheikh daf maa teel a bëgg lool. Cheikh dañ ma koo dénk. Waaye Cheikh fu mu taxaw sagal yoon wi. Mas naa moom Sëñ Tuubaa, Cheikh Anta li nga wax léegi ci ligsi bi, sol yére yi rafet lool moom Sëñ Gaawaan. Sëñ Tuubaa daal ne njaareem damaa bëgg ñu laabal maanaam kees gi, parce que da daan taal bantu njalamaan moom ku baax ki di ko jaaroo. Bi doom bi baree nag muy dama bëgg ngeen laabal kees gi. Sëñ Gaawaan boobu mu ngi sol dara ju rafet guñ gome. Mag ñi yéemu ci, ndax dañuy wax ne képp ku am xaaya, ku am yenn alal yi, faaw nga xaw a bari tuuti maam ñu la dul comprendre. Du ñu noonu, waaye dañ la dul comprendre.
Dañ la dul comprendre.
Bi gaa yi génnee wuti kees gu ñu ay kees, ay bant wala ba ay siwo wala ay paan yu ñu tonnee mbalit bi. Avant ñëw Cheikh Anta moom jël na daraajo yi gaa yi yéem.
Def ko ci.
Buubee ko mbale mi yóbbu ko. Bi ñëwee ñëpp na ana mbale mi, Sëñ Tuubaa ne leen ki ngeen naa daa bëgg àdduna moo def lii.
Ah, loolu dañ ko doon jëw ci suuf daal.
Waaw. Si mi atte, waaw, dañu ko doon jëw. Si mi atte ci kanamu gaa yi ne leen Cheikh bëggul àdduna, man la bëgg. Daa bëgg nit ñi xemmeem ma. Xam ne man am ma jot di def yi muy def. Ko am ma jot googu nag mu bëgg leen a xamal ni kii ku mel nii Sëñ Tuubaa lii moo yell ci moom. Waaye moom bu fekkoon daa bëgg àdduna, kon yéere mi du ko jël di ko buubee kees gi. Daa ne bari na koo xam dañuy wax ni daa bëgg àdduna, fekk maanaam bëgg àdduna, dafa dëdd àdduna. Cheikh mi daa dëdd àdduna. Bari na ku ñu naan daa bañ àdduna, fekk daa amul àdduna, da ko amul.
Da ko amul.
Da ko amul.
Te moom jekku na ko pare.
Da koo jekku na ko pare.
Mooy li may wax sànq ci introduction bi ne nëbbul dara ak taalibeem daal.
Waaw.
Ak taalibeem ak solom bu rafet.
te Solom bu rafet, waaw. Te ñaare baat mas naa gis ab lal bu yéem, bu yéem. Lal bu doy waar. Mag ñi kenn ku ne di ko yéem, mu leen yéen xamul, yéen maa yéen bokku leen gisin. Man lal bii ma toog nii, Ni muy kiigee da koo commandé woon Allemagne. Lal bi mu ngi ci taax mi. Lal bu yéeme la ba léegi, soppeekuwul. Bi mu toogee ci lal bi, ñëpp di yéem, mu leen: man lal bi li may fàttalikuloo mooy bis bu ma demee ba wuyu sama borom, ñu teg ma ci jaat, may dem ci bàmmeel, man loola man lal bi fàttali man maa yéen bokku leen ay xalaat.
Ay xalaat.
Am mag mu ne ko man kii Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee woon na seex de lu mu yor ci bagage adduna yii da koy fàttaliloo àllaaxira. Am mag moo xam ker la ni man maa ngi door a dégg wax Sëñ Tuubaa jooju, nee na seex lu mu def rek xamee ne man la, waaye jëmam ji taxul. Waaye xoolal yow xasida yi ñuy bëggee, ki ko njëkk a mool muy xasida yi muy Sëñ Gaawaan.
Muy Sëñ Gaawaan.
Social. Mas naa jënd benn rajo bu ànd ak magnétophone boo xam ne day teg ay bande. Jënd ko jox ko Sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Moom rek mu amoon maanaam ubbeeku ouverture boo xam ne bi mu demee Màkka jaar Marseille, le petit Marseille ba sonal boobu am nañ ko ba léegi. Journaliste interrogé ko maanaam muy wax ci wàllu tolluwaayu réew mi, adduna bi. Bal leen xam moo ne France ni la naate, waaye maa ngi ñaan Yàlla dem ba Sénégal am développement boo xam day yéeme ba mel nii. Loolu tubaab yi nee nañ ku ubbeekoo ne moom ak maam comprendre jamono ak li ko Yàlla may ci baat ni gisuñu ko, te loolu ab journal la boo xam ne bu mën naa jox Sëñ Cheikh mi incha Allah mu jox ma envoyé leen ko.
Mu envoyé ñu ko.
Kon day mel ni kooku dafa nekk nitu Yàlla pare maanaam nekk ko xam adduna, loolu la Yàlla bëgg. Yéen neen daa bëgg ne ko xam da ko xam da ngay nekk maam bayna dunya wa diin ba wa diin, nekk homme de Dieu, waaye adduna bi comme Yàlla laa bind nga nekk nit, donc nekk doomu aadama faaw nga koy jéem ko dundal ko nag boo xoolee. Moo tax moo ni fonk woon social 1919, 125 000 tonnes ci riz la génne joxe ko. Booba dañoo amoon comme ak ñàkk gu mel ne corona bi boo xoolee. Mu ne nañ ko distribuer ci Sénégal gépp, Tijaan ba ci chrétiens yi ñëpp nañ ci am. Loolu archive la boo xoolee. Boo demee jëmi hôpital Lübke bi nekk Njaaréem régional boobu noonu. Bi tubaab yi bëggee ku ko tabax amuñu xaalis booba. Si ngaan moo génnee 2500 ñu tabax ko. Te loolu moom fii léegi moom preuve la boo xoolee. Xam danaan jàppale doomu aadama yi ba tijaan yi, si Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na ko. Cheikh Abdou Aziz Sy Senior wax na ko. Si Babacar moo ne damaa bëgg ngeen baax taroy ak mbaax seen baay Cheikh Anta. Ndax bi mu ñëwee jaay si El Hadj Malick dane ko sëñ Babacar sa baay wuy ji na boroomam, waaye da nga góorgóorlu téye xadara tijaaniya ba liggéey ci liggéey boo xam dañuy xam ne tijaan moo ngi dox. Loolu ku amul ouverture doo ko def sëñ bi. Moo wax yaatal gi kilifa yi def naa nañ nekk benn, sëñ Gaawaan moo ko njëkk a def. Dem Tiwaawan am fa boo xoolee 8 jours semaine di conseil ay doomi El Hadj Babacar. Ba Cheikh Tidiane wax ci lim ci wax ak ñoom Cheikh Abdou Aziz Senior ñoom. Moo tax mu dem Canaba jumaa ji gisalikaat loolu waa Canaba dañ ko jot naw ba léegi ni jumaa ji mu jox leen ñu àggale ko. Kon moo ndax kon social doomu aadama yi. Waaye li gën a doy waar mooy sëñ Gaawaan mooy koo xam ni mu ñuy def transport. Gën 12 oto. Na ne bii taxaw Njaareem, bii Kaolack, bii na Ndar. Ku bëgg a ñëw Touba Njaareem ci sëñ Touba nga mën a ñëw ci facile. Te bu ñu laaj kenn dara. Transporteur ba léegi mooy seen turandoo. Te du seen morom ndax ñoom dañuy fay te moom fayekul woon boo xoolee. Te am na ñu mel na mel waaye defuñu ko. Waaye xoolal maam jimbi sëñ Gaawaan xasida ki ko njëkk a jàng mu ñu neexal la. Te xoolal baas yi gaa yi toj léegi nii. Sëñ Gaawaan moo jox kooko ne ko daa bëgg nga jàng xasida mu neexal ko 2500 booba. Am ñu naa 2000 la. Moo njëkk moon xasida, moo njëkk a neexal jànkatu xasida. Waaye xoolal jëmmi social bi nga xam moom laan de moom sëñ Gaawaan daan bay. Bu bayee mbay mii baykat yi jooy ba léegi nii. Sëñ Gaawaan daan def mu gaa yi bayee moom ko baykat bu mag la woon nag moom sëñ Gaawaan. Loolu lu am solo xam bay jiili kan mi nekk mbir ne kër Ousmane. Baye moo daan bay Moustapha Kan moo daan dajale gerte yeeg dugub yi. Ay junni ton la daan bay ci di ko récolter maam par an. Sëñ Gaawaan da daan jël maanaam mbay moom mi mu bay ak mbay mi gaa yi bay mu jënd mbay mi. Bu tubaab yi dee jëndee 10 mu jëndee 20. Bu ñu bëgg dem bay bëgg nawet ñëwaat muy léegi ku amul jiw Tijaana Xaadir ñëwal ma lebal la. Marché tubaatul bi ngay dégg. Hebdomadaire boobu nga xam ne moo ko créé moom si Gaawaan. Daa ni léegi ku ñëw da ngay jaay si. Boo lambalee ba ngoon jërul ma jënd li nga yoroon lépp ci marchandise.
Mu jënd ko.
Jënd ko ba léegi tubaatul xam ngeen ko. Ak Gaawaan. Xam da lim gënoon bañ nag mooy ku ñàkk amul liggéey.
Ku ñàkk liggéey.
Ku ñàkk liggéey, chômage da ko daan xeex moom si Gaawaan. Wax nañ ni moom un bëkk nekk boo xam ne maam daan toog ci moom suba ngoon amoo looy def. Boo waree bay da ngay bay. Boo waree commerce nga dem commerce gi. Boo waree def ci yeneen nga def ko. Xoolal Njaareem sëñ bitig boo xam ne da koo bind da koo créé bitig. Pour lan? Waa kër Sëñ Tuubaa ñi, waa kër waa barsàq ñi, bitig bi daa ubbeekoo ci biir kër sëñ bi mag sëñ bi. Baay Ceerno Jaxate yor ko. Bu waa kër Sëñ Tuubaa jëlee ba mu jeex ñu sarsewaat. Léegi taalibe bi àgg na foofu.
Taalibe bu defar sëriñam bitig ne ko bu jeexee ma sas léegi ngay àgguñu foofu. Sëñ Gaawaan def na ko. Bitig boo xam ne entier Sëñ Tuubaa rek moo ko ak njabootam, bu jeexee mu sarse waat. Mu sarse waat. Ne ñii moom waruñoo génn dem fenn. Loolu ba léegi taalibe yi def ci yoonu Yàlla, def ci yoonu sëñ bi, àgguñu foofu. Àgguñu foofu. Waaye Sëñ Gaawaan mooy koo xam ni yéemu gi mu yéemu ci xam sëñ bi ak di ko liggéeyal, nee woon na li ma ko liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, ci ma ko liggéeyal ci àdduna, bis bu ma demee rek buñ ko waxtaanee ku xamul day yaakaar ne aw léeb la, te fekk am na. Ndax nee na dafa yaatu di jàppal doomu aadama yi. Xoolal yow import export. Ñoom mbaalo sekk ñoom dañ daan yóbbu ñi dem France, ñi dem Allemagne, mu leen di jox xaalis, ñi dem di jënd ñëwaat di jaayaat Sénégal. Formé ay commerçant yoo xam ni dañuy jaay am maanaam bis am seen autonomie bopp, moo ko njëkk a def moom si Gaawaan.
Yàgg na jeex ci développement daal.
Développement kon. Moo tax boo xoolee jëmmi Abdou Diouf wax na ko, seere na ko. Senghor wax na ko, Ablaye Wade moom da ko bind moom, wax ni moom ku mel ni moom ci wàllu développement am réew gisu ko moom. Lamine Gueye wax na ko, ñun ay tees ci moom, wax ci moom ni mu jëkkoo woon adduna daan jàppale waa Sénégal, teewul mu nekk koo xam ne kasaalikaat nitu diine la. Kon Sëñ Gaawaan mooy Sëñ Musaa Ka nee na ko yoonu murit sempe nga seeni raayo. Saw des la ñuy giiroo ba am hidaaya. Liste bii kilifa yi bay dund nii am kanapet, am butéel yoo xam day nekk maanaam ndoxum bitil la daan naan fa néegi Gaawaane. Sëñ Gaawaan daw naan ndoxu teen yi de. Booba ndox moo la de guerre bii nii. Mas naa wax ne dama li gënoon mooy ñu fexe ba mu ñëw Touba, ñi bay bañum mbayum noor ñëpp mën a gën a am développement bu lii ba mu ngi xalaat boobu yàgg na. Te loolu li te texte la. Moo si Musaa Ka wax na ni lépp luy lu baax rek jamono yi nga yaakaar dafa bees, Sëñ Gaawaan mu koy def booba da lay yéem. Kay bi Sëñ Tuubaa jógee géej ba mu koy ganale fii, dul ndawal gi da koo importé Maroc.
Maroc. La ilaha illallah.
Cere yi Marrakech. Yooyu la fa yooyu ne woon. Bato bi indi ko. Xam danaan toog fi, danaan def xéwal yoo xam ni lu dul gàtt yi ak ginaar yi da ko importé woon ca bitim réew. Bëgg gaa yi xam ne Sëñ Tuubaa mii moo am ku nekk dara jomb ko. Fi mu nekk nii yaakaar yi maam daa ne ci boromam rek, waaye moo gën a yeyoo li ñëpp am.
Moo gën a yeyoo li ñëpp.
Seex a taxoon ñëpp xemmem yoon yi. Murit ak xaadir ak tijaan. Li tax gaa yi yëpp adapté wu ci yoon yi bëgg Sëñ Tuubaa bàyyi xel baax a baax, Sëñ Musaa Ka nee na Seex a tax. Ndax ku gis Seex ni mu mel, am oto yu bari, Seex nekk koo xam ne maam du tooñ. Seex koo ko tooñ mu baal la. Seex maam mën a social.
Di jëriñ ñëpp.
Di jëriñ ñëpp. Kuy sëriñ ngi Sëñ Tuubaa ko defar, mooy premier seex njëkk a jëblu, njëkk am dëkk. Faaw nga ne kii ku ko yar, faaw ma dem xool ki ko yar, ànd ak moom.
Ko boo xamee yoon nag ñëw fekk fa la ngay kii.
Loolu moo tax kon Seex a tax ñëpp a xemmem yoon yi ci murit ak xaadir ak tijaan. Kon kasaalika kooku mooy Sëñ Gaawaan nga xam ne màggal gi da koo bëggoon.
Fonkoon ko.
Màggal Daaru Salaam gi màggal bu yàggu rek moo mag ci màggal yi.
Moo mag ci màggal.
Waaye gu Tuubaa gi moom da koo daa fonkoon màggal Sëñ Tuubaa, ndax daa ne ko ci berne ku daan social nag di jàppale ñu dul ay murit, jàppale ñu dul ay taalibe, bu sa borom sa ki la defal xéewal bu nee nañ ma sant la Yàlla, kenn du la dàq sant, kenn du la dàq sant. Maam Cheikh na santaakoon la. Kenn gi mën a sant sax mas naa toog ba yàgg Sëñ Tuubaa wax ni Seex de kenn kawewu ko nag. Ne wax Seex kenn kawewu la. Ndax da ngaa yàgg sant. Ne ko kenn kawewu la. Yonte bëgg na ci yow. Yonte bi nee na ma bi ngay ñëw Seex Anta ngi ñëw. Si yonte bi moo dénoncé annoncé boog ñëw Sëñ Gaawaan ci Gabon.
Macha Allah.
Ne ko Sëñ Tuubaa ne ko Seex, yonte bi moo ne woon yaa ngi ñëw. Ma xool la ci saahir xam la ci baatin. Yonte bi moo ngi toog ci kaw lal bii, Seex bu la neexee ma wan la ko. Seex mi tëdd fii. Seex ne ko sëñ bi baax na, yow de gis man ma lay gis rek.
Est-ce que loolu mooy gore?
Si Musaa Ka ne dane ko baax na, te sëñ bi laa sakk ne bu ko bëggoon mu ko da war na ay gars yi bari Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye dane ko sëñ bi baax na, yow gis ko rek ma lay gis.
Est-ce que
Mu ne ko waaye Seex daa Rasulullah daa wax ni na Seex yor sa saahir. Musaa Ka ne Seex a nekkoon loxob Seex Bamba, loxob ndeyjooram moo ko doon doxal. Waaye baatu sëñ Seex, baatu maam Seex Anta Sëñ Tuubaa yor ko, baatu Sëñ Tuubaa Rasulullah yor ko.
Est-ce que
Moo wax Seex moo tax ku daa law toog Seex du gis lu dul Seex Bamba fel ko muy soox. Si maam Seex Anta Sëñ Tuubaa daan jàppale nag. Mbarum Sëriñ Tuubaa mënee su koo daan, moo ngay takki ndombaam fa peyi diiwaan. Bamba takkal na la midaay baatin, amul ku koy teg ku dul borom kun. Kooku mooy Seex Anta. Kon day mel ni moo tax maanaam bi Sëriñ Tuubaa joxee ndigalu jumaa ji, Biñ ñëw war a natt jumaa ji xibla ko, am na mag ñu ñëw rek commencé gas. Maam sax ne leen déedéet, li yëf yi nag du nii nag. Architecte mooy jiitu, plan jiitu, waaye kenn lii du sàkket de. Ma ngi daal ne ah dëgg la, daal di bàyyi lool. Dafa xamoon jamono, xam nga yëf yi maanaam comme ay nit lañ. Sëñ Tuubaa dafa nite woon. Mu leen lii du sàkket. Plan la ñuy wut architecte pare dara xool nu ñuy fondement yi. Ñi dem bëgg a def jumaa yi ci côté Daaray Kaamil, mu leen déedéet. Sëñ Tuubaa jumaa ji mu bëgg bu àggee jee ca njaareem day nekk aw waañ ci moom. Nañ arrière fii tuuti na ci jumaa ji, ñaareel ba fi jumaa ji nekk. Kon vision am, maanaam Lamine Gueye wax na ne vision am, xalaatam ak ni muy évoluer moom Sëñ Gaawaan, xalaatam ne di leen daa yëm ñu baree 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 bare. Kon day mel ni bu ma nee Sëñ Gaawaan daal ci gàttal, moom rek moo dem Gabon. Moom rek moom lañ jàpp ginnaaw Sëñ Tuubaa mu dem Ségou 5 ans. Moom rek moo dem Makka. Ñi mu bokkal moom rek moo dem Makka. Kon kii war nga xam mooy kan. Diina jëmu ko. Moom rek moo daan taxaw maanaam di défendre. Li xew léegi, sëriñ soo xam ni état dañ leen financé bu ñuy campagne. Nga jàppale ko ba jàppale ko, moom da daan financé état yi ñëw. Boobu député amoon boobu Lamine Gueye ak Ngalano. Li ko jotale Sëñ Gaawaan gi zahir ba Lamine Gueye beles boog. Daal di mere Sëñ Gaawaan yóbbu ko Ségou. Booba Ngalano daa ñëw rek ne damay campagne bëgg bi député bi. Ñu naan premier ministre, ñu naan député la. Sëñ Gaawaan ne ko ah loo bëgg? Mu ne ko ndimbal laa bëgg. Mu ne ko Cheikh Thiam jox leen ko foofu fanweeri ngurdu. Gaa yi neen jamono ji mooy ne mu toll ay 7 millions nangam. Loolu la gaa yi wax. May ko ko noonu rek te amul benn maanaam relève bu mu ci bàyyi xel. Kee yaakaar ni kii da koo contre. Sëñ Gaawaan daa ne waaw loolu la yaakaar ci zahir, waaye man natt bi moom xamoon naa Sëñ Tuubaa ne woon na ma ca Gabon da nga dañ la jàpp ginnaaw bu ma fi jógee, jox ko mbubb, am mbubb la ko jox, ne ko bu la jàpp na nga ko sol. Kay bi nga jàppee Gaawaan, Sëñ Gaawaan dañ may leen ma, mu ñëw Daaru Salaam son bu mi ànd ak gaa yi dem am fa 5 ans. Gaa yi ne ko dañ la fa téye 10 ans, mu ne ah tubaab yow yaa ngi bëgg a am baatin de, man 10 ans ma dese ci àdduna di. Gaa yi àgg jàpp ko 35, 30, 35 la ñibbisi, 40 mu daal wuyu boroomam. Mu leen 5 ans laa fi def, dama fa def 10 ans, ndax 10 ans laa fi amal ci àdduna man. Gaa yi téye ko 5 ans, 35 la ñibbisi, dem 30 ñibbisi 35, 35 bi mu ñibbisi toogaa fi ba 40 ci la wuyu ji boroomam. Kooku kon kooku day mel ni kon baatinam feesoon na dell. Waaye lépp da koo muuroon nag ngir liggéeyal ko Serigne Touba. Moo waral diina ji jëmu ko, waaye askan wi ne woon naa jamono Sénégal fi mu toll jamono yi si ku yittewoo Sëñ Gaawaan mu fi ñëwoon dana am solo baax, dana baax ci Sénégal. Amaana ko mel Sëñ Gaawaan ci wàllu social, ci wàllu nekk chef religieux boo xam maanaam moo Sëñ Muntaxa yi muy def am solo lool. Lay delloo ci social yi mag ñi daan def. Rawatina ku mel Sëñ Gaawaan mi nga xam moom dañ koo xam ci wàllu woowu noonu. Te Sëñ Muntaxa moomu saa yu ko ñoom Daaru Salaam joxe addina le man ci Daaru Salaam laa bokk. Ndax ku xam waajuram wu jigéen ak Sëñ Gaawaan nga xam ne Sëñ Muntaxa ba daa bokk ñi faggu yi Sëñ Gaawaan faggu da cee bokk. Loolu
Ci màggal Daaru Salaam bi romb sax ay corona yëpp teewul.
Dañuy sëñ Ebo may ñëw ànd koog yow. Sëñ Ebo doomi soxna may Kobra mu Sëñ Tuubaa.
Yàlla fi yàgg te wér.
Yàlla fi yàgg te ne ko may ñëw ànd ak moom. Ne ko man ci Sëñ Gaawaan laa bokk, ndax loolu mbirum biir la. Sëñ Gaawaan daa samp ñu baree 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 bare. Foo gis dara nekk fa rek loxo ma nga fa. Moom borom Gaawaan. Moo tax Yàlla fayee ko fay gi mu ko fay. Mu ne kon day penc mi ngeen ñëw nga xam ne Sëñ Saliou daal na ñëw fii ànd ak Cheikh Béthio, man gis naa ko. Ñëw wàcc su muy dàllam barkeelu penc mi daal demaat, ndax penc mi da faj aajo. Guddi ba fi ñëwee léeg-léeg guddi ni ay maanaam 23 jëm kaw, gis ñu wéré di ñu bari ñëw xalangu rek jóg dem, ñu bari bu ñu àggee dañuy tàggoo seen jàngoro.
Xaaral léegi ñu dem xalangu.
Kon dëkk bi kon dëkkub Sëñ Tuubaa la, dëkkub baatin la.
Dëkkub baatin.
Dëkk boo xoolee yiw la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam sëñ Balla Gueye, kontaan nañ bu baax, waxtaan bi neex na. Li gën a neex ci mooy dama am yéene yi ñëw Daaru Salaam. Sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou ne ma demal Daaru Salaam. Bi mu ne ma looy témoin ci moom ku baax.
Sëñ Samad ku baax la. Léegi waxtaan naa ak moom ci Ahmadou Ndiaye Ngiraan. Ndax sëñ Samad moo ngi jàngale, moo ngi yeete. Ndax kenn gisul, kenn deful ëpp li muy def. Ndax daa woo Ahmadou Ndiaye Ngiraan këram, Ahmadou Ndiaye waxtaan waxtaan am solo. Ni gars yi war a teg maanaam Sëñ Tuubaa teg ko fi mu nekk. Bañ ëppal bañ a yéesal. Si sama waxtaan loolu la ñu waxtaan am solo. Léeg-léeg moo ñoom si Abdourahmane ñoom. Gars yi lapp-lappee ngi ga wala lapp-lapp sax daa xaw a dee waaye gars yi ngi ñi nekk ci maanaam télé yi yëpp si sama moo leen formé. Moo leen formé. Doonte di gisoo ko ñu wax, waaye daa wax ñu baree bari li ñuy wax sax moo leen ko wax. Kooku day mel ni kon gëstu kalatik ku kenn gën ko xam sëñ bi. Te rek kenn gën ko xam sëñ bi boo xoolee. Kon kooku day mel ni bu ñu nee ñëw Daaru Salaam.
Xam na barab bi baax a baax, xam na Sëñ Gaawaan, dañ cey waxtaan waxtaan am solo moom tam. Ndax Sëñ Souhaïbou waajuram da ko mas a nettali. Moom sax Sëñ Souhaïbou xamoon na ba xam njaboot Sëñ Gaawaan nan la ñuy mel. Xam bu la gisee ni même boo ko dara na xam yow fo aju yow. Bu aju Sëñ Gaawaan dana xam, daa am alaama bi nga xamee mandarga taalibe Sëñ Gaawaan baayam. Ko baayam xam loolu nag, kon kooku la shakka ci mu xam dëgg-dëgg Daaru Salaam. Te xam na état bi, xam na suuf si. Kon day mel ne ñaan Yàlla gën koo yàggal te wéral ko.
Amiin, amiin.
Saxal ko ci lim nekk. Xam ne mu ngi jàppale ñu baree bari. Léegi-léegi lu taalibe yi maanaam bëggut a wërta jot, jotul ci ñoom, moo koy jegeel bañ jot ci. Soo waxtee ne maanaam jamono jii ci wàllu waxtaan sëñ bi ak jàng xasida. Léeg-léeg sa nga dégg maa muy orienté gars yi ci ngeen waxee nii, bu leen waxee nii, bu leen waxee nii, yooyu yëpp kon day mel ni te loolu rolu xalifa la. Waaye xam na ni xalifa gi loolu moom la ko liggéeyloo, mu koy liggéey. Nit ñee yoree ay baat di wax, ñee yor nangam di wax, moom liggéeyam mooy orientation bu orienté gars yi.
Xool lu baax ci Touba rek mu
ñu def ko, mu delloo ko. Kon kooku day mel ni kon ñëpp am nañu ko. Léegi laaj doon waxtaan Ahmad Ndiaye Ngiraan rek nga may laaj laaj bii nii.
Macha Allah. Kon sëñ Abdou Samad Mbacke Soxna bi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Sëñ Abo xalif Daaru Salaam, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ak njabootam. Sëñ Maam Cheikh Anta porte parole, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Sëñ Abo moom sëñ Fallou yàgg fi lool te ànd ko wér. Nun daal njëriñ leen dégg, mais kii tamit di doomu Daaru Salaam, ñëpp gis ko muy def ci social, muy sëñ Ablaye Diop Khass. Nga xam ne que nii ma nekkee Daaru Salaam, fu mu man rek wooteel na ma, teg ma ci axe, teg ma ci defal lii, defal lii ci Daaru Salaam. Moom it lan nga koy seedeel ci taalibe ko?
Kooku sëriñam baayu sëriñam baayam Cheikh Rahman, waajuru ak seen waajuru baay ñoo bokk lépp.
Moom sëñ Ablaye Diop Khass.
Waaw, sëriñam ay doom baay rek mag la ci man. Wax na ma gërëm gu mu ko gërëm sëñ Siidi alxuraan ak ni Abdoulaye Diop Khass yaroo ca moom. Jàngee fa ba Yàlla may ko mu am lim am. Abdoulaye Diop Khass waxuma la Daaru Salaam, waaye yoonu murid lay teral. Ndax ku ne gis na lam joxoon sëñ Gana Messere booba. Te daa xam ne sëñ Gaawaan daan teralaate ñiy waxtaan ak ñiy bëggee sëñ bi. Sëñ Gaawaan daan def loolu fi dool. Léeg-léeg bu la gisee nii nga aay ci sëñ bi nii góorgóorlu, daf lay jàpp. Teral la, yóbbu ñii màkk. May oto ñu baree bare. Sëñ Gaawaan may na ñu bari oto sëñ Gaawaan. Takkal ñu bari soxna. Kon nag di social. Kon bu ab taalibeem nekkee foofu Dakar, Abdoulaye Diop Khass, sëñ Gaawaan nekk borom xaas. Ki njëkk ab xaas mooy sëñ Gaawaan nag ci Sëñ Tuubaa. Moo njëkk a jébbal, moo njëkk a seex. Nee na mag mas na ko wax ne ko: "Sëñ Gaawaan, li ma métti rek mooy léegi gaa yi dem nañ la rek, gaa yi dem nañ la rek, ñëpp seex nañ." Mu ne ko: "Dabuñu ma nag de. Xanaa xamoon yow na xiyaam daraja yi day gën a kawe, mu ñu maa dab de." Ma laaj ko sëñ Sidi Sarr, xalifa sëriñ Ibrahima Sarr Gisaaka, ma laaj ko ne ko: "Waaw, loo xam sëñ Gaawaan sa turandoo mag la de, mu ngi Tuubaa." Mu ne: "Man sëñ Tuubaa joxe sama tur, mu tuddee maam Cheikh Anta. Waaye sëñ Tuubaa daa waxoon ne Cheikh, saa yu ma demee ba gaa yi bëgg koo dab ci àdduna, mu yóbbuwaat Cheikh foo xam ne gaa yi duñ ko xam." Soo ba léegi gaa yi dabuñu Cheikh. Dëkkam bii amul ko am lim am ci dëkkam bii. Xoole jumaa yu mel nii. Jumaa jox mat na milliard, taalibe Cheikh Anta def ko. Amul ba carte barkeelu, amul dara, amul ci yoon yi. Amul.
Kooku kan la ñu fësal?
Sëñ Abdoulaye Dia, taalibe sëñ Ebo Mbàkke mii.
Abdoulaye Dia.
Abdoulaye Dia.
Bu Sénico ah.
Jumaa ji moo koy tabax.
Macha Allah, macha Allah.
Kon Sëñ Tuubaa la ma waxoon Cheikh ne ko naa la yóbbu foo xam ni gars yi du la mën a dab ba fay àgg. Chaque jour Daaru Salaam da ngay xam ne maam li ko Yàlla defal ci ay xéewal. Loolu Sëñ Tuubaa la ko Yàlla jaay mu jox ko Sëñ Gaawaan, waaye nekkul xel mën a xalaat. Kon day mel ni Daaru Salaam, kon day mel ni Abdoulaye Diop Khass moomu, bu nekkee borom tali borom Gaawaan, bokk ci Daaru Salaam, def social, teg la fi nga la teg, daa orienté la, kooku moo ko war. Li ñuy jaaxal mooy mu ñàkkoon ko def, waaye def gi moom dañ naa moom moo war a am. Ndax fi mu jaar ak fi mu bokk ak ki mu yaakaar muy borom Gaawaan.
Macha Allah. Sëñ Balla, sa waxtaan bi neex na, am na solo. Léegi am fu ñu teg baaram, bu laajee ñu xalangu ci suuf si sax ñu def ko, incha Allah. Kon gërëm nañ tamit sëñ Abdou Baaxe Daaru Salaam, sëñ Abdou Baaxe Mbàkke Daaru Salaam, moom it nga gërëm ko, ku baax la.
Waaw, sëñ ñu koy woowee Baye Baaxe.
Baye Baaxe.
Ku baax la, sëñ Abdou Baaxe ku baax la. Yokkaat na, gën naa taaralaat image sëñ Gaawaan.
Macha Allah.
Ci dimbali ak yar ak social.
Ak social.
Sëñ Gaawaan Yàlla ko dimbali njaboot goo xam ni dañoo bëriwul maanaam coow. Waaye bu ñu doon fësal li ñuy def, kon am na mag moo xam ne Sëñ Gaawaan de li ñu xam ci moom bu ñu ko waxee, ñëpp noppi.
Ñëpp noppi.
Mais Ablaye Mbaye Peex bi sax wax mas na ko wax, nee nañ ngeen def da ngeen wax, bu ngeen doon wax de moom, ah kon dana doy waar. Waaye Yàlla baax na, li am solo mooy xam nañ Sëñ Gaawaan ba Sëñ baaxee, ñoom ñëpp ñoo ngi liggéey liggéey boo xam ni nii jàppalee jaam yi noonu la seen maam daan jàppalee jaam yi. Kon nañ ci gën a sax rek, léppay baax incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Ñi ngi gërëm Baye Baaxe Daaru Salaam, di suñ xarit, suñ lépp, di ko yàgg ñu bokkoon jàng, mu doon koo xam ne que baax la ñëpp mas a xam ci moom ak lewet ak am Pastef, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Abdoulaye Diop Xaas tamit ni nii muy am yéene Daaru Salaam di def loo xam ne que du fës sax, Yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal bu baax a baax a baax bu baax. Sëñ Cheikh Bombali moom it taxawaay bi mu rafet trop, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak Pastef gi, ak sëñ Cheikhouna Mbacke Daaru Salaam ak sëñ Modou Mamoun ak ñëpp, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. Léegi li nit ak sëñ Abdou Samad Mbacke son bu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Léegi sëñ Balla, léegi dañuy dem sëñ Dame yëkkatil ñu 45 secondes, 45 secondes xasaayit. Sëñ Dame, nga barkeelu ci xasida ñu soog a dem.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا، واجعل لنا صفحة دين فائخة، ولتكفنا إدامها والبائخة، وبيننا وفي مها الأولاد، يا مالك العباد والبلاد، وباركا فينا وأصلح أمرنا، يا مصيبا بخير رد درنا، لنا استجب يا خالق الكبار، وجملة صغار أنت الباري، وهب لنا سرية تديم على حمل صالح يا خديم، آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Dame Diop, jërëjëf. Lal nañ tamit sëñ Abo, sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Abo moom sëñ Fàllu, di wóllëre ci kër gi tamit, doon ko ba am Pastef. Kon dina ànd ak ngeen abonné Tektal TV, bés furus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Gis ngeen màggal gi moom, d'accord ngeen ne instant bi Tektal TV amu ci morom, ndax fi ñu dugg ak li ñu wane ñun rek la. Topp leen ñu dem xooli, bu jaree ñu xalangu sax ñu xalangu, ndax ñoo ngi Daaru Salaam. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV ba léegi, ñu ngi fii ci Daaru Salaam, ñëw nañ fii ci këru dëgg gi, fekk fii Codé Sall, te fii lu bari xew na fi. Sëñ Codé Sall, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay. Di leen nuyu ci turu dëkk bi. Tey ñaan ki fi toogal Cheikh Mouhamadoul Mamoun mu yàgg fi lool te wér, muy Cheikh Abo Maymunatul Kubra. Daaru Salaam nag moom nun ñi fi nekk ak yoonu murid ñëpp a déggandoo li fi xew. Sëriñ bi daal bi mu jógee di wër fu mu jaamoo Yàlla, fii la ko sama borom njëkk a tegtal, mu ñëw fi ba am fi ab diir. Bi mu fi amee ab diir nag la jàll sanc Tuubaa. Li nu ci dégg itam mën koo gëm it, dégg nañ ni wax na ni fii ci Daaru Salaam moom ku ñu fi denc dee su la laaj dara. Leneen li ci des itam mooy sëriñ bi doonatul lu ñuy publicité, du lu ñuy wane, ku ñu yaakaar te wóolu ko te di ko liggéeyal la. Ndax sëñ bi moom mbiram mépp sama borom yéwénal na ko. Kon nag ñun ñi nga xaay noo ciy gëstu ak ñun ñi nga xaay noo fi nekk di ko liggéeyal, nan ko yaakaar te bañ koo booleeg dara, te tënku ci ndigal yi te moytu tere yi. Moom mi fondé woon yoon wi, moom loolu la waxan ñi mu àndaloon, loolu ci la ñu nekk. Leneen lu ngeen ci dégg te sëñ bi bàyyiwu ko fi, defu ko, lu bokk ci yoon wi des ko see def. Kon nag nan ko yaakaar te wóolu ko te di ko liggéeyal. Pàkk bii nag man benn pàkk moo gënal ci kaw suuf amul, ndax fii laa am, fii laa yaakaar. Te it mboolem yoonu murit kenn ku ne am nga taalibe avant muy génn àdduna ne Yàlla ba ma fi jógee nañ ma denc Daaru Salaam. Kon yaakaaru na, ndax fab sab liggéey di ko jooxal fi barab te wax ka dox sa digg ak sëñ Tuubaa ni ko li mu yóbbu Daaru Salaam, kon am na Daaru Salaam loo fi yaakaar, te sëriñ bi ne yaakaar du fi tase. Kon nag li des mooy nu góorgóorlu yaakaar sëriñ bi te tënku ci ndigal yi te moytu tere yi.
Bu nu ko defee, liñ bëgg suñu diggante Sëñ Tuubaa deenu ko am, deenu noppal sëriñ bi ci diggam ak boroomam. Ndax sëriñ bi laa yaakaar di talax talaxi rek, loola neex def, loola neex wax, loola neex lekk, te naa sëriñ bi sam nopp boo faatoo du dégg Sëñ Tuubaa xuma di ko teg bët. Ñun nag Daaru Salaam rek la am. Fii nag sëriñ Gaawaan fii la nekk ak njabootam. Geneen njabootam gu génn Daaru Salaam gi moom bariwut ci ñunu xam, lu dul cheikh yi ànd nag moom. Sa borom barkeel dëkk buñ dëkk ñu denc leen fa, waaye keneen ku mu doon ku ne fekk si nga ko fii ci Daaru Salaam. Loolu daal mooy li nga xay dégg nañ ko, gëm ko, te muy loo xay moom doy nanu. Ndax loo xay fekke woo ko, jàngoo ko ci taarix, la nga dégg te gëm ko rek ca ngay mën a sukkandiku. Waaw, ca ngeen ko déggee doy la. Waaw, barab bi daal wax ni moom la jëkk a sanc. Bi mu ko sancee, Cheikh Moustapha fi gane jamono, 6 weer la rawaate sëñ Fallu, mu door a jàll sanc Touba. Nag ku fi leneen luy xewaat nag door a xew, waaye fii daal moom ak ci dëkk sëñ Touba yi. Jumaay ji wax nañ ne foofu la jëkkër di jàkkay boppam ci dëkk boppam, nodd na fi, sikkar na fi, julli na fi. Feebaram nga tëdd moo doon néegu boppam ba. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Codé Sall, jërëjëf ñiy seetaan Tektal TV. Xewal dikk, loraange dakk, Daaru Salaam, dëkku jàmm ak salaam.